Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, vidéo bi waa ji toog nii ab docteur la boo xam ne premier jour am la ñëw ci hôpital bi nga xam ne dañ fi faj ñi nga xam ne seen yaram neexul, maanaam ñi feebar feebaru xel. Léegi nag moom premier jour bi mu njëkkee ñëw moom jël na benn bind boo xam ne du ko fàtte, xam naa ne mooy kenn ci ñi nga xamante ne seen xel neexul, dafa ñëw doxee ko gannaaw daal di koy dóor mbéj moo xamante ne ci nopp bi la ko teg. Waaw, moom ma ngi ko mbéj ba pare kontaan, moom jàpp na ne lam def noonu la. Waaje moom jóg na taañaañal wuti noonee, ndax loolu mooy première bind bi nga xamante ne moom la jël ci hôpital bi nga xamante ne dafay ñëw ngir tàggatu ci faj ñi nga xamante ne seen yaram neexul. Kon kuy faj koo xamante ne yaramam neexul moom bay moo nga séentu lu mel nii. Lii nag dañ koy nuroo leeg kuy woote ci Yàlla, moo xam yonent yi la, moo xam képp koo xamante ne yaa ngi woote ci li yonent yi doon woote. Fawwu nit ñi danañ def naka sudul noona ci yow, danañ def naka sudul noona ci yow. Mën nañ laa saaga, mën nañ laa. Waaw, dafa am ku doon woote yëf ya dagg. Waaw, ñii nga xam ne seen yaram neexul, docteur bi leen ñëw ngir faj leen, gis nga niñ koy def, na mu gën a méttee mu xaj ci bal fa loxoom yam, fa dooleem yam, mu daal di koy dóor mbéj moo xamante ne waaja jële na ca métti bu rëy, te moom daa ñëw rek ngir tàggatu, ngir man leen a faj. Gis nga loolu misaal la ci képp koo xamante ne muy yonent yi, muy képp kuy woote ci li yonent yi doon woote. Nit ñi nga xamante ne da nga leen di woo ngir ñu am texe tey ak ëllëg, nu mel nii la ñuy jëflanteeg yow, nu mel nii la ñuy jëflanteeg yow. Waaye gis nga docteur bi, dóor wi li muy metti metti du ko tax a bàyyi faj ñi seen yaram neexul, ñi àndul ak seen xel, du tax mu bàyyi de. Naka noonu yonent yi, loraange yi nga xamante ne moo leen gaar ci woote gi ñu doon woote ci Yàlla, nga xam ne nit ña ñuy woo ku ko ci ku leen topp texe tey ak ëllëg, ànd ak loraange yooyu de dal ci seen kaw yépp, taxul ñu bàyyi woote bi leen sunu borom sant de. Naka noonu boroom xam-xam yi ñëw seen gannaaw di woo nit ñi ci lu baax, di leen tere lu bon, ànd ak loraange yi nga xamante ne mooy dal ci seen kaw yépp, du tax ñu bàyyi woote ci Yàlla, du tax ñu bàyyi digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon. Ndax dañuy xam ne ki nga xam ne yaramam neexul ba attana dóor docteur bi nga xamante ne moo koy faj, la tax mu di ko dóor mooy feebar bi ne ci moom. Xamul ne sax moom dóor na docteur ki koy faj, bal ki koy faj kooku lay gën a noonoo. Bu ko defee mu jàpp ko di ko dóor, ndax moom feebar bi ne ci moom muy feebaru xel. Docteur bi nga xamante ne moo koy fajit xam na ni waa ji li tax waa ji dóor ko mooy waa ji daa feebar rek, daa àndut ak xelam rek. Waaye bu àndoon ak xelam xam ne moom dafa ñëw ngir faj ko ba mu ànd ak sagoom, bu boobaa du ko dóor. Docteur bi loolu lay xam, moo tax day muñ dóor wa, day muñ dóor ya, day muñ saaga ya, day muñ pexe ya, day muñ boddi gaag mer yaag xulli bët ya ñuy xulli bët ya, mboolem lu ñuy def di fesal seenu nooneel, moom docteur da koy muñ, ndax xam na ni ñii dañoo àndut ak seen xel. Waaye day góorgóorlu, day gën a góorgóorlu ci fexe ba di leen faj, ndax ñu delloo ak seen xel. Ndax ñi ànd ak seen xel ñooñu duñu dóoru docteur, duñ ko boddi, duñ ko def naka sudul noona. Kon moom day lu ñële di gën a dóor, ñi tàggoog seen sago, lu ñuy gën a dóor, lu ñuy gën a saaga, ñoom ñuy gën a góorgóorlu ci faj leen, ndax xam nañ ne suñu tàggoog feebar bi ne ci ñoom dootuñu dóore, dootuñu saaga. Ki nga xam ne day woote ci Yàlla itam na def ni yonent yi defoon.
Ñañu jàkkaarloo woon di leen teg ay loraange ci wax, di leen teg ay loraange ci jëf, di noonoo ak ñoom, taxul woon ñu bàyyi woote ba. Dañoo xam ne ñooñee dañoo xamul ne liñ leen di woo ci la texeg àdduna ak texeg àllaaxira nekk. Saa yuñ ko xamee rek, bu boobaa danañ leen topp ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonent yi daawuñu bàyyi nit ñu baax ñi doon woote ci Yàlla, teg ko ci njàngalem yonent yooyu itam, daawuñu bàyyi, daawuñu yokkat, ndax xam nañ ne ñiñ jàkkaar lool, saa yu ñu xamee liñ leen di woo ne mooy taxa texe tey ak ëllëg, bu boobaa danañ ca ànd ak ñoom. Te loraange yiy tukkee ca ñoom di ñëw di dal ci seen kaw, la ko waral rek mooy ñàkk a xam message bi nga xamante ne moo tukkee fa sunu boroom subhanahu wa taala, ñu di ca woote. Kon loolu misaal la moo xamante ne mu wér la ci diggante ki nga xamante ne dafa feebar feebaru xel ak docteur bi koy faj, ak ki nga xamante ne dafa ñàkk a xam yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki ko koy xamal. Nooneel gee mook nooneel gii ñoo yem. Naka sudul noona yi ñuy jël di ko teg ci seen kaw ci wax wala ci jëf ca ka àndul ak xelam, mooy li nga xamante ne mooy am ci ki nga xamante ne moom la ñuy woo ci yoonu njub ngir mu texe tey ak ëllëg. Kon kiy woote ci Yàlla ak docteur bi faj ñi seen xel neexul, ñoom ñaar ñoo yem ci muñ gi ñu war a muñ loraange yey dal ci seen kaw, te ñu góorgóorlu xam ne la ko war a lekk mooy feebar fee, la ko xam la ko war a lekk mooy ñàkk a xam. Barakallahu fiikum.